UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Xel mu dal la yéenekaay yu bëri daanaka xëy fësal ak kàddu yi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall fësal na ko ci jamono ju ñu ngi doon feetal indépendance réewum Sénégal. Sunu naataangooy L'Observateur ñi nga xëy di ñu xamal ne njiitu réew président Macky Sall ma ngay dalal xel yi ci kaaraange gi nga xam ne kon nee na lépp lu mu laaj danañ ko def ngir Sénégal nekk ci jàmm, waaye itam lépp loo xam ne kon lu koy aar ñu gën a yokk doole ñi nga xam ne kon ñoom la ñu ko dénk. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne li nga xam ne kon moo di matuwaay yu nguuru Sénégal jël na ko, njiitu réew président Macky Sall fësal na ko ci wàllu ko kaaraange gi ci biir réew mi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne la ca gën a fës bokk na ci lu jëm ci wàllu ko bant bi nga xam ne kon dañu koy fopp ci biir réew mi di ko génnee. Loole nag njiitu réew mi nee na moom ak lu mu mënti demee dana dakk, ndax loole dootuñu ko may kenn, lépp lu mu laaj danañ ko ca def. Sunu naataangoo yëpp daanaka kenn ku ci ne xëy di ca fësal kàddu yi nga xam ne kon président Macky Sall doon na ko ca fësal. Sunu naataangoo yi xëy di dellusiwaat ci discours bi nga xam ne kon moom njiitu réew président Macky Sall def na ko ndiki nag ci li nga xam ne kon moom di dimanche ca ngoon, ginnaaw bi nga xam ne kon ñu ngi doon séentu bés bi nga xam ne kon moom la Sénégal doon feetal boppam, muy 62 at yoo xam ne kon am nanu ko indépendance. Yéenekaay bi xëy di xam le ne njiitu réew mi président Macky Sall ma ngay wooteeg benno ñëpp jógandoo ngir rek lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom la ñuy jële ci wàllu àll bi doon mbay mi ñu gën koo dooleel, càmm gi ak lu jëm ci wàllu ko napp gi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne président Macky Sall nee na lii dong mooy garab gi nga xam ne kon moom moo ñu mën a faj ci jamono ji yokkute njëg yi nga xam ne kon moom lañ nemmeeku ci daanaka marchandise yu bëree bëri. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii li ñu jëfandikoo seer na lool. Sunu naataango yi Le Soleil ba tey ña nga ca di xam le ne njiitu réew président Macky Sall fësalate na yéenem ngir gën a aar askan wi, waaye itam yokk leen doole ci lépp loo xam ne kon bokk na ci lu leen di aar ci jamono ju ñi ngi doon màggal 62eelu anniversaire bu Sénégal moomee boppam. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne njiitu réew mi ni ki ci altine ji nag yëkkati na ay kàddu di xam le ne fi mu toll ni lu jëm ci wàllu ko bant bi nga xam ne kon dañu koy saax saaxee foofu ca bët saalum réew mi, loolu mu dana dakk ci nii wala ca neex. Njiitu réew mi ne dootuñu maye dara ngir ñi nga xam ne ko ñoo koy def ngir ñu mën a dakkal lu mel. Walfadjri Quotidien ba tey ma nga ca xëy di xam leneen luñ ci mën di nemmeeku, nguur gi yeewu bu diis la yeewu, la ko waral nag bokk na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii ñuy jëfandikoo ak seeraay gi nga xam ne kon seer na ko. Yéenekaay bi xëy di xam leen jamono ji kay ci ginnaaw nguuru Sénégal li nga xam ne kon moom mooy gàllu seen kaw diis na lool. Yéenekaay bi xëy di xam le ne kay Sénégal fi mu toll nii mbëkk na noo miir ba jamono ji lu jëm ci wàllu ko njëg gi ak ni nga xam ko noonu lay yokk ci àdduna bi, loolee jaaxal na leen, tere na leen yeewu lool. Luñ ci mën di nemmeeku 10 at yoo xam ne kon def na ko ci bopp réew moom président Macky Sall, su naataango moo xëy di xam le ne def na lim bu takko takku ci ay koppar ci wàllu ko mbay mi, ginnaaw bi nga xam ne kon am na yéene ngir lu jëm ci wàllu ko jàppandal nekkin wa, waaye itam lu jëm ci wàllu ko li ñuy jëfandikoo ñu fexe rek ba moom ci sunu bopp di bay li nga xam moom la ñuy dundee. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loolee de kàddu yi bëri na ci lool, waaye ndax jëf ji loole danañ ko man. Sunu naataangoo yi ñoo xëy di xam le ne loolee ab jafe-jafe dëggantaan moom la ñu cay nemmeeku. Walfadjri Quotidien ñu koy nettali. Le Soleil yéenekaay moom ma ngi ñuy fàttali ne nag luñ ci mën di nemmeeku indépendance bi nga xam ne kon war nañu ko am ci li ñuy jëfandikoo, loole doonut loo xam ne kon lu mën a ñàkkate la, faaw rek ñu xalaat ci jëf ca. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loole nag kenn ku ci ne ci biir réew mi faaw nga dugal ci sa loxo. Sunu naataangoo ñoo xëy di xam le ne nguuru Sénégal ma nga cay woo askan ngir loole ñu mën caa bàyyi xel li ñuy bay, ñu fexe rek mu doy ñu bañ mën di ko jëfandikoo, waaye napp gi ak càmm gi lépp loo xam ne kon ittewoo nañu ko ci di ko jëfandikoo, loole ñu di ko yoral suñu bopp te bañ ko yaakaare feneen foo xam ne kon doon ko fay jéggaani, autosuffisance alimentaire. Noonu la ko Le Soleil yéenekaay waxee, xëy di xam le rek ne président Macky Sall loole bokk na ci itte bi nga xam ne kon moo ko gën a ñor ngir lépp loo xam ne kon dañ koy soxlaa jëfandikoo ti moo xam wàllu wu manti doon ci wàllu ko ñam, loolee ñu di ko jëlee ci biir réew mi te bañ di ko yaakaare jéggaani fenn. Yéenekaay bi xëy di ko nettali ba tey. Sunu naataango yi di Le Quotidien ba tey ña nga ca di xam le rek ne président Macky Sall moom lu jëm ci wàllu ko jëfandiku gi nga xam moom lañu jëfandikoo loole ma ngi cee bàyyi lu xel. Ki nga xam ne kon moo fi nekkoon professeur Amadou Syli Dieng, moom nag doon koo xam ne kon ta ràññe woon na lool li jëm ci wàllu ko taxawaayam ci li nga xam ne kon moom la ñuy jëfandikoo. Moom nag daan fi wax lenn ci ay jëfandikoo yoo xam ne kon dañu koy jëfandikoo ay jumtuwaay ci wàllu ko ñam wi, ne Sénégal nag luñ ci mën di nemmeeku boo ko xoolee ci àdduna bi fépp foo xam da nga fa dem da nga leen fa fekk, waaye nag lu jëm ci wàllu ko jëfandikoo yi lu ci bëri bëri bàyyi wuñu ci xel. Le Témoin yéenikaay ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon Sénégal fi mu toll nii lu bëree bëri ci li nga xam ne kon da koy jëggaani ngir mën a dund, loole nag dafa doy sëkk ngir ñu mën caa taxaw wuti xalaat xool naka lañ mën a def ba Li nga xam ne kon moom lañuy jëfandikoo, ñu fexe di ko defee ci biir réew mi te bàyyi rek dem di jëggaane ak yaakaar ci yeneen i réew. Yéene kaay bi xëy di xam ne loole doonu loo xam ne kon mooy li ñu mën a indi ci jàmm, waaye nag boole boo sàggoontul ay jafe-jafe dëggantaan dana nañu ko ci jural. Ba tey sunu naataango yi xëy di xam ne moonte jamono ji day àll bi fi mu toll ni boo ko xoolee lu ci bëree bëri ñoom jamono ji saa su ne ña nga yëkkati seen ay kàddu di sàkku si njiitu réew mi ngir rek ñu gën leen a jàppandal ci wàllu ko nekkin, ndax nag ñoom doo boo sàggantul nee nañ xiif ba dana leen sonal lool. Yéene kaay bi xëy di xamal ne yuuxu xol dëggantaan moom la kaw gi di yuuxu ñaari di ko yëkkati jëme ko ci njiitu réew mi ne bëgg nañu jàppale leen ci fànn yu bëri bëri. Yéene kaay bi xëy di xam le ne yuuxu yooyee kaw gi di yuuxu loole nag ba matul nag bàyyi xel dëggantaan, ndax nag li nga xam ne kon moom la na cay gis boo sàggantul dana dis lool ci kaw nguur gi. Yéene kaay bi xëy di ci joxe firnde ne nag boo koy xool ci wàllu ko mbay mi daanaka boo koy xool ci li nga xam ne kon moom lay yëkkati ay kàddoom saa su ne buy jàkkaarloo askan wi, moom njiitu réew président Macky Sall dana ca wax, waaye nag boo koy xool lu ci bëri jafe-jafe moom la cay saafara du bëri. Le Quotidien Témoin moo ñu koy nettali. Ba tey su naataango yi xëy di waxaat ci jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon doon ko fi amal lu jëm ci wàllu woowu la. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne fi mu toll nii boo koy xool daanaka ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di baykat yi moom dañu cey gaañu lool. Saa bu ñu jubee campagne électorale danañ leen dig dig yu tooy xepp, waaye nag buñ ca noppee dañ leen di fàtte. Yéene kaay bi tudde leen ay blessé de guerre électorale. Yéene kaay bi xëy di xam le ne kay waa kaw gi kon war nañ leen mën a xoolaat, gën leen joxaat seen cër ak seen gëdd, ndax nag saa buñ leen soxlaa jëfandiku leen, buñ noppee sànni leen. Yéene kaay bi xëy di xam le ne kay loolee lu mat a bàyyi xel la. Sud Quotidien yéene kaay moom nag ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon njiitu réew mi taxaw na ko ngir nag la mu bëgg rek mooy aar réew mi ci lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko militaire ak leneen loo xam ne kon soxla nañu ko indépendance dëggantaan. Yéene kaay bi xëy di xam le ne fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoo doon laaj indépendance ca Casamance, lii di l'armée bi defante na ñoom. Yéene kaay bi xëy di xam le ne fi mu toll nii luñ ci mën di nemmeeku boo koy xool lu jëm ci wàllu ko bant bi nga xam ne kon moom la ñuy coow ci biir réew mi daanaka lépp ci seen loxo la nekkoon. Yéene kaay bi xëy di xam le ne l'armée bu Sénégal fi mu toll nii nag defante rebelle dëggantaan mooy li nga xam ne kon moo ko tax a jóg. Fi mu toll nii kay daanaka xaw nañ leen a jekko sax. Yéene kaay bi moo xëy dina ko nettali. Enquête yéene kaay ba tey ma nga ca lu jëm ci kàddu président Macky Sall yi nga xam ne kon yëkkati na ko jëm rek ci aar réewum Sénégal ci lépp loo xam ne kon jëm na ci lu jëm ci wàllu kaaraange gi, rawatina Casamance gi nga xam ne kon nee na lu bëri bëri ci ay màkkaan yoo xam ne kon way fipp yo ñoo fa nekkoon tegoon ca loxo loole foqati nanu ko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne kay fi mu toll nii Salif Sadio néew doole dëggantaan la def. Quotidien yéene kaay ba tey ma nga ca forêt Casamance ba di xam le ne njiitu réew président Macky Sall nee na moom mayeetul benn yoon lu jëm ci wàllu bant yi nga xam ne kon moo fa nekk doon garab ya ñu koy dagg kat caxat caxate. Nee na loole moom dootu ko maye benn yoon. Yéene kaay bi moo xëy di ko nettali. 62eelu indépendance Sénégal la nu màggal niki démb. Sunu naataangoo yi di Tribune ñoo ñu koy nettali, xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji lu jëm ci wàllu loolu indépendance boobee nga xam moom la ñuy wax ndax dëgg-dëgg am nanu ko. Yéene kaay bi xëy samp ceeg laaj ba tey luñ ci mën di nemmeeku rek. Yéene kaay bi di Laas moom ba nga ca xëy di xam leneen màggal nanu ko nag, waaye nag nam daan xumbe bu njëkk wuuti na ak ni nga xam moom lañ ko defee niki ren ji, ne bu yamamaay rek lañu def niki tey ji mu doon ab prise d'arme boo xam ne kon takk ren dañ ñoo wane leen rek ci seen ak ma ne la ko seenu ko moomeen. Yéene kaay bi di eMedia.sn moom nag ma nga ñuy nettali lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci biir réewum Sénégal. Yéene kaay bi ba tey xëy di xam le ne jamono ji ki nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci biir réewum Sénégal ak lu jëm ci wàllu ko indépendance bi nga xam ne kon moom lañu doon màggal. Su naataango yi xëy di xam le ne takk der yi war nañ ci li nga xam ne kon moo di seenu ko moomeel. igfm.sn moom ma nga ñuy waxal lu jëm ci wàllu grâce bi nga xam ne kon njiitu réew mi saa bu ñu jubee feet dafay jéggal ñenn ci ñoo xam ne kon dañoo nekk ci kaso. Yéene kaay bi xëy di xam le ne jéggalam gi nga xam ne moom la mujjee jéggal coow la bëri na ca lool, ndax dafa am ñenn ñoo xam ne kon ñoom lañ tuddoon ca coowal Medinatu Salaam la, muy ay cantaakun yoo xam ne kon ñoom lañ joxoon ñoom baaraamu tuuma ne dafa am ku ñu faat muy Bara Sow ak ñeneen. Yéene kaay bi xëy di xam le ne ñooñe ñu ca jàppoon jéggal nañu leen, waaye nag njabootu ña ñu faat ñoom nee na seen xol neexu ca benn yoon, ndax kat nee na nu ñoom loole nga xam ne kon moom la njiitu réew mi def mënuñu ca dara, naam ndax dogalu njiitu réew mi la, waaye nag neexu ci seen xol ñu ne sa doom faat nanu ko, ko faatoon jéggal nanu ko mu génn, ñun nag loolee mett na ci seen xol lool. Yéene kaay bi di igfm.sn moo xëy di nu ko nettali. Mbokk yi, yéene kaay ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.